Dañ naan yàlla nañu Yàlla musal ci jëmm ji. Waa jëmm ju ñaaw ji kan la? Ku ñaaw kii kan la? Nee na ñu ni leen kii mooy àdduna mi ngeen daan topp. Fa yuqaalu lahum haadihi addunya allati kuntum alayha tataxaasaduuna wa li ajliha kuntum tatashaajaruuna wa tasfikuuna dimaa bi gayri lxaqi wa taxtaxuuna arxaamakum. Ñun leen kii mooy àdduna mi ngeen daan topp, kii mooy àdduna mi nga xam ni moom moo tax ngeen daan añaanante, kii mooy àdduna mi nga xam ni lu waay mës a am ci lu baax du ngeen ko yéene, di ngeen fexe nu ngeen ko yàqee. Kii mooy àdduna mi nga xam ni daan ngeen xuloo ci ay détails yu ndaw rek, nga ne xuloo na bàyyi naa la te Yàlla boole leen. Yonente bi ne innamal muminuuna ixwa, wala suñu borom moo ko wax ne jullit yëpp ay mbokk lañ. Yow àdduna mi moo taxoon nga ba say mbokk jullit. Ne ko àdduna mii moo taxoon ngeen daan tuurante deret, te tuurante deret bi tegul ci dëgg. Ne ko àdduna mii moo leen wanoon taaram ba, moo leen waroon ak taaram ba. Suñu borom daal di wax àdduna, digal naa la nga dem sawara. Fa taqulu yaa ilaahi ayna ahibaa'i wa atbaa'i wa ashyaa'i. Ne suñu borom déet, man dama amoon ay compagnon de, dama amoon ay àndandoo, amoon ay soppe, am ñoo xam ni man rek lañ daan topp. Mooy li ñuy wax ne yow rek lay topp. Am na ñoo xam ne àdduna kese lañ daan topp, lu àdduna amul bugguñu, lu àdduna amul baaxul. Suñu borom ne leen ànd leen ak àdduna mi tàbbi sawara. Àdduna moom ëllëg du nangu moom kese dem sawara de, wala iyaasu billaah. Yàlla nañ suñu borom musal, musal ci képp kuy jullit. Waaye àdduna moom kese du nangu dem sawara di bàyyi kenn, day bëgg buy dem am ñu mu yóbbaale. Moo tax sëriñ bi ba mu ñu waxee mënuñu comme àdduna nii la mel. Amal labiibu fa mata laqaaha yaftash wa in raal aza alqaaha. Ne àdduna de ku am xel dëgg, saa bu gisee àdduna bu taseeg moom mu nuyu ko, ne ko kilifa gi na nga def, kilifa gi ne ko waa na nga def. Bu ko xoolee ba xam ne kii àdduna la, sëriñ bi nee na da koy sànni daal di continuer waat aw yoonam, du ko yàqal dara. Waaye nag koo xamante ni moom du settantal wala du xool lu ñëw mu ànd ak moom, saa bu ko àdduna nuyoo rek war ko ànd ak moom dem yóbbaale ko ca la mu ne. Sëriñ bi nee na ku am xel te yeewu, saa bu taseeg àdduna, àdduna du ko war mukk, ndax bu ko xoolee rek day xam ne kii mooy àdduna. Moo tax sëriñ bi ne àdduna dañ ko misaal ci géntu aji nelaw. Xam nga nit mën ngay nelaw gént dem États-Unis, wala nga gént am ay milliards, boo yeewoo doo fa fekk dara, bu fekkee amoo ko woon, bu fekkee tamit nekkoo fa woon. Sëriñ bi nee na àdduna noonu la mel rek. Wala sax sëriñ bi ne àdduna dafa mel ni njunux. Njunux mooy boo doon daw tey ci diggu tali waxtu une heure, da ngay jekki saa seen ndox mu taa sa kanam lu sori, boo dawee ba foofu dootoo gis dara, wala ngay dox ci diggu àll. Nee na àdduna noonu la mel, ku ko topp di daw da ngay daw ba àgg doo fa fekk dara. Mooy li Cheikh Saliou Mbacke waxoon, ne àdduna mii ku koy dàq doo ko jot, ku koy dàq doo ko mës a jot. Mu sëriñ bi nee na dafa mel ni géntuk aji nelaw rek, dafa mel ni géntuk aji nelaw. Moo tax Isa ibnu Mariama tamit di ñu nettaliwaat ne xawaari yu ne sax la ko nettali woon, mooy taalibeem yu baax yu tedd yooyu la ko Isa ibnu Mariama nettali woon. Sëriñ bu mag bi nettaliwaat ñu ko ci Silkul Jawaahiri. Sëriñ bi ne Isa dafa mës a ànd ak taalibeem yu baax yooyu, mooy xawaari yuun yi. Nee na ñuy dox ba àgg ci benn barab. Isa ne leen fii de barab bi am na xew-xew bu doy waar bu fi mësoon a am. Ñu ne ko ah, mun leen dafa am ñett ñu àndoon di dox. Bi ñuy dox ba mu yàgg for genn mbuus, mbuus bu def xaalis bu bari, ñett lañu. Ñu daal di wax ah, xaalis bi de neex na, waaye na kenn ci ñun dem marché ba wala boutique ba wala ci épicerie ba jënd xéewal gu neex gu ñu xéewloo. Nee na kenn ne indi leen ma dem. Isa nee na kooku bi mu demee dem ba jënd ne waa man est-ce que du ma jël poson, mooy poison, def ko ci ñam wi, ndax alal ji ñetti parti, benn parti moo ëpp doole. Mu def loolu, jàpp conscience am li mu ko digal, mu def loolu, jël poson def ci ñam wi. Nee na ñaar ñee fa ñu toog téye xaalis bi di xaar ne waa jii de suñu xarit bii de bu ñëwee est-ce que duñ ko rey ñun ñaar, comme alal ji bëri na, buñ ko reyee fii àll la ñu sànni ko fi dem jël alal ji, deux parties moo gën trois parties. Nee na waa ji def poison ci ñam bi egsi rek, ñoom ñaar ñu attaqué ko daal di koy rey. Buñ ko reyee ne nañu lekk ñam bi ba noppi doorey séddoo suñu xaalis. Sëriñ bi nee na si Silkul Jawaahir yi ni ko Insa waxee, Nee na ñu lekk ñam wi, ñoom ñaar daal di faatu, alal ja tegu fa, kenn ci ñoom jëriñoowul alal ja. Lu tax kenn jëriñoowu ko? Àdduna la ñu jëloon teg ko ci kaw, bëggantewuñu woon. Bu fekkoon ni ku nekk yéene nga sa morom jàmm, tey ñoom ñëpp danañu jariñu. Tey loolu moo bëri tey ci réewu jullit yi ngay gis. Xoola tey lu mel ni weeru koor, waa bande de Gaza yee, waa bande de Gaza, saay-saay yi, Benyamin Netanyahu ànd ak ñamu àndal di leen def lu bon. Jullit ñi toog fi ñu toog ne pat. Ana jullit ñi? Ana jullit ñi? Tey dafa waroon jaral fépp fu réewu jullit nekk nga génn mars ñaawlu ko, ne lii ñuy def nii du yoon. Ay xale yu ndaw ak i jigéen nga leen di def jëf yu ñaaw yi. Mooy li sëriñ bi wax, mooy dañoo yéenante wootul jàmm. Te jullit dëgg, balaa ngay doon jullit, day fekk li nga yéene sa moroom wala li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa moroom. Moom la yonent bi wax ne du ngeen doon jullit mukk, mooy laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axihi maa yuhibbu li nafsihi. Ne du ngeen doon jullit mukk li fekk li nga yéene sa bopp da nga ko yéenewul sa moroom, da nga ko yéenewul sa moroom. Bu dee tey Sénégal internet bi, xoola tey mbokk xale yu jigéen yi, suñu mbokk yu jigéen yi ñoo ci gën a loru. Tey ñoom lu dal seen kaw rek nit ñi wili pande leen ne dañuy kaa, lu dal seen kaw rek. Te jigéen dafa sensible. Jigéen tey moo jur imam, moo jur président, moo jur suñu sëriñ su baax si. Waaye tey kenn du ci wax tamit. Mooy tey bu doon sa doom la, ndax yow ka ngay wax lu ñaaw da nga ko waroon jël nga teg ko, bu dee papa nga, nga teg ko sa palaasu doom, bu dee mag nga, nga teg ko sa palaasu rakk, bu dee rakk nga, nga teg ko sa palaasu mag. Est-ce que di nga ko ko wax? Doo ko ko wax. Ndax ñun ñii, wala bu dul sax ñun ñii ña koy def, kenn ci ñoom bëggul ñu wax sa mbokk lu ñaaw, kenn bëggu ko. Kon nag jullit li koy dimbali mooy faw ñu bëggante. Ndax Cheikh Tidiane Al Maktoum, yàlla na ko suñu borom dolli yërëm, yàlla na ko suñu borom dolli gërëm, yàlla na ko suñu borom dolli ay leer. Dama mës a dégg muy nettali lu mel noonu ci àdduna. Ci misaal, mu ne dafa am ñetti nag yu daan ànd. Bi ñuy ànd di fori, gaynde ñëw doon seenu dëkkaale. Bi mu doonee seen dëkkaale, xam na ni ñag yi, nag yi moom bu leen tàppaasee wàccug liggéeyam dana ci xaj. Mu teg stratégie, ñëw ci nag bu ñuul bi ne ko: sa ñaari mbokk yi de, nag bu weex bee ak bu xonq bi, démb dama leen dégg ba nga tëddee ñu lay jëw. Nee nañ suba boo ànd ak ñoom dinañ la lalal pexe. Ëllëgee ko nag bu ñuul bi xëy wut laaj ay renseignement yu leer, mu xëy rek ne leen: ah, comme man ngeen di fexeel, dootul maag yéen, ut yoonu boppam. Gaynde gi fekk ko fa fàdd. Ñu dem fori ba ngoon gisuñu ko. Waa ana saa waay? Gaynde gi ne: ah, moom de dafa dëgër bopp rek, bàyyi leen ko foofu. Guddi jot mu dem ci keneen ki ne ko: gis nga sa waa ji moo sàkkal pexe kee nga gisul, kii ku muus la. Kooku xëy suba tamit ne gaynde gi: ah, xaaral man tam ma wuti sama yoon. Gaynde gi fekk ko fa moom tam fàdd. Ndax yonente ba mu fiy nekk jullit ñi mësuñu xare seen biir, waaye ba mu fi jógee rek Aboubacar wuutu ko, génnee azaka, tax na jullit ñi xare seen biir. Ndax Omar sax bañoon na, waaye Aboubacar ne ko lii digle la, ñu daal ciy def ba ñenn ñi nangoo génnee azaka. Aboubacar nekk na fi nekkin wu rafet, di sàmm diine ji ak di ko jàngale ba jóge fi, bàyyi fi Seyduna Omar. Seyduna Omar doonoon jëmm joo xamante ni moom lañ daan wax Siddiq al Faaruux, doonoon jëmm ju amoon fit. Omar jamonoy jaahiliya nit ñi xamoon nañu ñemeem ak dëggoom. Omar bu daan jëflanteeg jaam da lay dóor ba sonn rek ne la bàyyiwuma la, du complexe, damay noppalu ji, bu ma noppiwaatee damay ñëw. Dafa dëggu, lu mu daan def daawul caaxaan. Seyduna Omar daawul caaxaan. Ba fi Aboubacar jógee, Seyduna Omar ñëw. Seyduna Omar ku amoon daraja la, waaye naa la wax ñett yi yëpp ñemewul woon Omar. Iblis ñemewul woon Omar, te yonent bi da daan muslu ci Iblis, waaye Iblis day muslu ci Seyduna Omar. Beneen ba ci des, safaras àdduna ñemewul woon Seyduna Omar, ndox sax ñemewul woon Seyduna Omar, ndox ñemewul woon Seyduna Omar. Lu koy misaal, bu dee safara, yonent bi ba muy nekk Madina am na daay goo xam dafa daan tàkk di jóge ci àll bi di ñëw ci dëkk bi. Bu ko defee ñu nekk cay fay ak yooyu. Yonent bi nekk na fi, daay gi sak at mu tàkk. Seyduna Aboubacar nekk fi, daay gi sak at mu tàkk. Seyduna Omar ñëw, bis daay gi tàkk, Omar kolam la jël jox ko saxaaba bi, ne ko demal lal ko fee, Neel daay gi bu mu jéggi ko, Umar nee na bul jéggi kolom gi. Keroog la daay gi dakk. Muy benn. Daay sax ñemewul woon Seyduna Umar, seytaane ñemew ko woon. Beneen ba ci des mooy Seyduna Umar ndox sax ñemew ko woon. Luy firnde bi, Amru Ibnu As ci jamonoy Seyduna Umar la woon, mu nekkoon gouverneur, nekk fi ñuy wax Misra wala Misra, maa ngi naan Misra sax, Misra mooy Égypte. Bi mu fa nekkee gouverneur ci ndigalu Seyduna Omar, amoon lu fa daan xew, ñu koy wax yawmu salim. Yawmu salim mooy lan? Seen dex googu da daan jekki saa rek woy, dootul nangooti daw. Dex gi bu woyee dootul nangooti daw, dañ daan tànn benn njagamaar bu rafet, nee nañ sax bu mësul sëy, sànni ko ci dex ga, dex ga wann ko, continué waat di daw. Mu doon xeetu sacrifice. Ba ñëwee ci Amru Ibnu As wax ko ko, Amru Ibnu As ne leen man de damaa am kilifa, wax ko Seyduna Omar. Seyduna Omar ne ko Amru Ibnu As, al islaamu yajibu maa xablahu, ne ko islaam day fekk li fi nekkoon du dara mu jëlee la fi. Lu fi nekk te yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalew ko te doonu doo xamante ni nu rubut lu baax, lislaam daf ko fi war a jëlee. Keroog nan la Omar def? Lu tax ma ni leen ndox ñemewul Seyduna Omar? Dafa bind benn lettre. Bi mu bindee lettre bi, daf ci bind lettre bii de mi ngi jóge ci jaamu Yàlla bi nga xam ni mooy Omar ibnul Xataab di amirul muminin. Daat ciy wax ne ci arab la ko bind, lañ ko bind ne ko yow dexu Misra gi, bu fekkee ni yaay dawal sa bopp, taxawal bul dawati. Waaye bu fekkee ni Yàlla moo lay dawal nag, dawal yow dexu Misra gi. Daal di wax Amru Ibnu As ne ko boo bàyyee bañ na suba la yow mu salim, bu dex gi taxawee, xam nga bu ko sànni woon sax ba dex gi daw mën nañ ni lii du dara, waaye dafa bàyyi ba dex gi taxaw bañ na suba la yow mu salim, Amru Ibnu As sànni lettre ba. Moom la sëriñ bi di wax ci raaya. Xam nga sëriñ bi moom ñiy jàng xam nañ ko, day fekk histoire boo xamante ni mat na 100 pages, mu résumé ko ci 2 pages. Boo amee dégg-dégg da nga koy dégg. Mooy wa kullu ma xalla bil iktifaa'i xayrun min kasiri zil anaa'i. Sëriñ bi dafa résumé, waaw dafa résumé, ndax dafa am, ndax jàngale nit ki koy war a def dafa war am pédagogie, te sëriñ bi suñu borom da ko dimbali ci pédagogie njàngale. Moo tax ba muy tënk wax jooju dafa ni wa min karamaatihi baxsul kitaabi ila niilin tawaxafa summal maa u midraaru, mooy la mu wax ca raaya.
بالبر والمداد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبر والمداد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبر والمداد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. لا زلت ضيفا كريما زائرا أبدا مكرما بغير داد وسداد. معظما عند رب لا شريك له وإلى أهل التقى والعلم والرساد. لا زلت معي أوزاري وقديا داري ودار يار من الخلاد. وزابدا كل شيطان بما مهو وموجبا لسان الإحسان بزفادي. وموجبا كل زار النديق بها في دار أبدادا يا مصيب النكد وزائدا كلها مما نفوز به من جود مون كريم من نبي زيادي. يا ذا رب الكريم بك جاد لنا بليلة القدر ذات الفضل والرخاء. إني أحبك بزاد زاد من مالك فكاي هذا بلا هواني زاد بك أيضا ماديا أبدا بسير وسكر والقرآن للأحد إليه قد تبت في زعبان عن رجب مجاهدا في كفى عني بترك دادي لزاب كتاب الله في كونا إلى تحالي يوم السبت والأهالي وسابع بك بساد يا أماني وكن حبيبي يا يوم الهول والكمال.
إني أحبك يا
زال زيام بلا غسبالا وترهيبا بلا هدادي يا مكرم ضيفي جارا كان أو زارا يا ماهي الأنغادي من قبل أوزارا ناداك بالبري بعد البار بادمه واليوم قلت له بالله ما دار أكرمته بغير حمد ودار ماد فهذا الجملة الأسواء أزارا خليته عن سوى رضوان قبل كما خليته بمنى دارين مبرارا بك سيره لله مهتديا عنكم وقد سأل ورا وزارا أما من سخاء فائزا أبدا خلا وهبا لكم لا يدخلون نال المنى مسافا ما بعده قدر من مسر منه عند البار دينارا من أبدا كما له خدم يهواه أودارا بأبد كفاه ربك من الودار. أنت النبي الرسول المصطفى على من صلى عليك الذي تبديل خدار. إني لجارك يا خير الورى أبدا، عليك سلم من كل له سارا. صلى وسلم باق لا شريك له، عليك يا من به لقوت أنصار، لقوت ما نباتي هديت لي عربي ما دخلني قبل اليوم أوزارا. لقوت ما لبدي هديت لي عربي ما دخلني قبل اليوم أوزارا. لقدم لبدي هديت لي عربي ما دخلني قبل اليوم أوزارا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من زواهر ومن غيوب. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من زواهر ومن غيوب. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من زواهر ومن غيوب. سألته بحق وجه الله مغفرة من جملة المناعي. تبت له من جملة الزخائر مع الكبائر ومن دمائر. غافر ليغفر كل ما تقدم وما تأخر وما بينهما. فهمني العلم وزدني علما وعملا وأدبا وفهما. ربي لكسف العلوم النافعا واجعل آياتي من سقاء مانعا. اكسف لي الأسرار والغوامدا يا خير من كسف سرا غامدا. لجمع جميع ما تفرق لدى خطي من الخير وصفي قلدا. لي خد لدى تفكر الأعظم يا ربي بكن ولتعزما خلميا. هب لي يا أكرم في التلاوة خيرا كثيرا منك والعلاوة. بارك لي اللهم في الحياة واجعل فؤادي وطن الآيات. هب لي كوني بسر كل من يتوب ولزواهر أب مع العيوب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. نعم المولى ونعم النصير. ناديت مولاي ونعم المولى كل له لأنه بي أولى.
ناجيت مولاي ونعم المولى كل لو لأنه بي حولا. علي أثني سرمدا بخلمي وباللسان ناجيا من ألمي. علي أثني سرمدا بقلمي وبلساني ناجيا من ألمي. مسكت بالكتاب ذا غنائي به وعني خنف الحنائي. أسلمت وجهي بكتاب للجليل أحمده أقديم هبه الخليل. لو علي دين مدي وسلا لوجه من لي ساق أفضل سلا. محمد صلى عليه الله بلال وسابي ومن تلاه. محمد صلى عليه الله بلال وسابي ومن تلاه. وسيلتي لله في الدارين حبيله وخاني العارين. لله عمدي واذكر العلا كوني عبد خديم من على. أردي في توبة وفي الدار سلام بخدمتي لوجهه تجلى سلام. وليت عن جملة ما نسارا لله والقرآن كنز سارا. نجاني الله به وفزت به وفي ما استعدت على النبي محمد مسليا مسلما وفاك عني قبليا. محمد وسيلتي إلى الكريم أخوي بجاي لديه ما أروم. أخوي بي لدى في سراخه كوني معصوما مع منافي. لجأت لله بي مجاهدا جهاد سابي مع المعاهدا. نبذت جملة المناهي معها لوجه من قد كان لي إنما. صرفت كلي لخلق البشر ومن يسترا مبيه البشر. يسر للأمر كسا وأسبعا كما سقى وليسوق تبعا. ربي حقق مراجه البصور وسوق بجاي إلي خير سور. حرف الألف. أسننت بسم الله في المقدمة على الذي على سواه الخدمة. الحمد لله الذي جللني معجزة للمصطفى في العلن. الحمد لله الذي جعلني معجزة للمصطفى في العلن. أذكره جل وما وغاب من الهدى لي واحد الأزابا. أذكره جل بلا إخراج ولا عداوة ولا استدراج. أذكر ربي المكرم المعين ولسواي ينتهي كل اللعين. أذكره على النبي المصطفى عليه صلى بسلام يوسفا. أزكى صلاة ربي المقدم على النبي المنتقى مقدم. أزكى صلاة ربي المقدم على النبي المنتقى مقدم. أبغى سلام ربي المكرمين على رسول متبع مكرمين. أبقى سلامي الذي له قدر على مصفى الذي مع قدر. أما صلاتي بسلام سرمدا مما كفاني كل من لم يحمدا. أقودها للمصطفى محمد في آلي وزابي والأمد. أقودها للمصطفى محمد في آلي وزابي والأمد. أشكى سلامي من إليك كليا على الذي يجعل كسرا خليا. أنفع من بايع هو معاهد وغير من رزق هو مجاهد. أحمدنا المختار صلى الله عليه في الآل ومن والاه. أحمدنا المختار صلى الله عليه في الآل ومن والاه. أجل من ربى مريدا تربيا وخير من رقى مراد رقيا. أحمدنا حبيبنا الكليم من كونه خير الورى معلوم. حرف الباء المواحدة. بتت بنيا وبني المجرم ما جرى لله واحد الألم. بايعت خير الخلق تحت الشجرة في البر قبلا وكفاني فجرا. بايعت خير الخلق تحت الشجرة في البر قبل وكفاني الفجرا. بايعه خلب مع الأقلام كمثل بيعتي ملا أعلامي. بايعت بالقلب وبالمداد وخلمي بصير ذا أمدادي. بخت الذي ترى باقي لي وهب ما سقت منه وبباب سذاب. بان لي اليوم تقدم النبي فلا أزال في زناب متنبي. بخدمة المختار زرت جارا باقي المقيت فيلا أجارا. بخدمة المختار ودة سهاب مع الملائكة ترنتي سهاب. بخدمة المختار سرت بسر لأن نبيا ورزل أهل البصر. بجلني في البر والبار مع سناء من برا وبارا جماعا. براني الخنوس بالمختار منعي بنفسي مسبل الأستار. بركة الجلال والإذكار في ضيفي فإذ بالمرآر. بالله آمنت وإني مسلمين وجي إليه ما اختارني يا سمين. بالله آمنت وبالقرآن وبرسول مورد الزمان. بجاه أحمد خليل الله ساق لخير الله كل لاي. بجاه أحمد خليل الله ساق لخير الله كل الله. بجاه أحمد خليل الله ساق لخير الله كل الله. حرف التاء. تاب على ربي زواب بجاه من زمات أواب. تاب علي ربي الثواب بجاه من سمات أواب. تحب عربتي أسأل الجليل بسكري وبامتداء للخليل. ترزي عن الأمواج والنزارا مدعو سبيل قد عدا أنزارا. تزال من ينمي إلى الله أحد الصمد الفردي مبيد من جعد.
Tawaddalu fa qul huwa allahu ahad tasrifu hanniya min yawmil ahad taballuhu taballu ufin lahu waylun lahu waylun lahu taballuhu taballu taballu ufin lahu waylun lahu waylun lahu taballuhu taballuhu taballu ufin lahu waylun lahu waylun lahu taballu tawassuli bisayidi wa junnati wa izzati wa raati wa jannati tawassuli bisayidi wa junnati wa izzati wa raati wa junnati turziya fi dunya wa fi al-ukhra عن الأذى وزاغ لي بسرايا ترضي في الدنيا وفي الأخرى عن الأذى وزاغ للمزرايا ترضي في الدنيا وفي الأخرى عن الأذى وزاغ للبسرايا تسليم حي لا يموت أبدا على الذي بي وخادي كبدا تسليم حي لا يموت أبدا على الذي بي وخاني هبدا. عرف سائل مسلسة ثواب ربي وجزاء المصطفى ليجودني بخير واتفاق. ثواب ربي وجزاء المصطفى ليجادني بخير واستفاء. سلمت أسلحة من قد أسرك وسلس وعادتنا وفركك. ثبتني الله الذي لن يلد وليس ولد بخير الخلد. سعدت مع القلب مجاهدا بأهل بدر في هدى ما هدى. سعدت من خلم المجاهدا بأهل بدر في الهدى مهاهدا. جل عن خود ارحم جميع الورى يا هادي رداء يا مالك الملك يا من جل عن خود ارحم جميع الورى يا هادي الرداء. ما عود ما قد نوى القلب من ضرر بالجاه أفضل من لله قد لجأ. ما عود ما قد نهى القلب من ضرر بالجاه أفضل من لله قد لجأ. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Addiya jooju moom la ñu taxawalee jàkk ji muy addiya murit yëpp. Loolu ba mu amee itam sëñ Bamba wéy ci liggéey bi, ñu ànd ak moom ba kër gi noppi, mu delluwaat, ñu ànd ak moom delluwaat ci sëriñ bi, xamal ko ne ko liggéey bi yegg na, waaye dees koy war a daloo. Sëñ bi joxaat ñu ci it ndigal ba noppi boole ñu ak njabootu boppam gi ñu dikk ñëw daloo kër gi. Boobu ak léegi nag kër gi jàkk jee ngi fi, ñu fi julli waxtu yu juróom, am fi daaral alquran goo xamante ni maam Thierno Samb mi ñu doon wax sànq, nga xam ni moom moo doon taxawu njàngum tuut tànk yi nga xamante ñoom ñoo jëkkoon jaar sànq, moom moo leen di jàngal ci daara ji. Amit daayira yu bari yoo xamante ni ñu ngi fii ci Medina gi ñëw lëkkaloo kuréel gi ànd ak ñoom liggéey bi. Loolu mooy li ñuy def fii ci kër Serigne Touba gii.
Ma shahidna illa bima alimna. Nit bu waxee lu baax def ko da nga koy wax. Ñun ku def fii lu baax wax ko. Comme ni ko sëñ Moustapha waxee léegi, sëñ Bamba Fall terrain bii bi mu koy joxe conseil municipal lañ ko yóbbu, ñu wote ko 100%. Sëñ Saliou Ndong mii ma nga woon ca conseil ba, ñu wote ko attribué ko sëñ Touba, mu ànd ak ñun liggéey bi ba liggéey bi àgg, mu woo ma jël caabi ji teg sama loxo ne ma kër gaa ngoo, amatuma fi ma def, amatuma fi ma laaj, kër sëñ Touba la. Ba mu ko defee ba léegi événement bu fi am dafiy def alalam. Démb la mujj jël alalam ne même du ma mën a ñëw waaye danaa leen ko jàppalee, at mu jot mu def ko. Mbàkke ñi ngi la koy seedee loolu, di la ko seedee, ndax nit bu defee lu baax Bu mbooloo teewee da nga koy wax. As gor du nëbbu jëf, te nit bu defee lu baax da nga koy wax. Ñu di la ko seere bu baax a baax, di la seere nag mbooloom kuréel gi ñëpp ay jàmbaar lañ, dañoo jaayante ak Serigne Touba, bàyyi seen lépp ñëw di liggéeyal sëriñ bi fii. Bi weer wi teroo ba léegi bis bu set nii lay demee te murit yee koy def, bis bu set nii lay demee te murit yee koy def. Saa su ne kenn benn murit mooy jël ne damay jël bis bi tey. Am na daayira yoo xam ne sax ñaari bis lañ jël, ñu seere leen ko ngeen xam ko, ndax jëf ju baax la ñu war ko wax. Waaye nii murit def na dafa alaa daw mi tey. Kon ni mu dugg see dalal na xel. Di sant nag mbooleem ku fi teew, di kilifa, di góor, di jigéen, di mag, di ndaw, ndax it képp ku fi teew it lu baax la fi indi. Ku fi teew lu baax rek la fi indi. Di leen woo ci liggéey bi, di leen xam ne kër gi day doog a tàmbali, ndax am nañ yéene yëkkati ci kaw def fi ay saal, am nañ ci yéene, am nañ yéene def fii sooroor, am nañ yéene fii ab saal lañ ko bëgg a def, salle de conférence. Loolu yëpp am nañ ci yéene te murit yee ko war a def. Kon faw ñi bu fi murit yi teewee, jullit yi teew fi, dëkkandoo yi teew fi, ñu seere leen ko ne liggéey bi day doog a tàmbali. Waaye li nga xam ne mooy jëm ci kër Sëñ Tuubaa nag moom mii fi moom, muy daaray alxuraan, jàkka yi julli waxtu yu juróom, ñu fi jàngal alxuraan, di fi tërbiya, téere Sëñ Tuubaa yëpp dañ ko fi tëral. Ku bëgg a xam sa diine wala mbiram Sëriñ Tuubaa wala téere Sëñ Tuubaa, boo fi ñëwee Maam Thierno fi guddeeg bëccëg.
مترى إني أخاطب النصارى ترى في أرض المالك مترى. تيغنى بأنني لله حد خديم لرسول الله وأنني ما زلت ساتبرعي من كل من بالكفر سوء تجرؤي ولا أداهن سيطان سوري إذا من يمن بالتبصر سبحانه ربني إليه ألتجي ومن تفريج الكرب أرتجي سبحانه ربا يخوض ما يريد من المهنى لمن من الخلق يريد شكرته.
وشركا وقبل الشرارة بل متجي لسيدة تركا كلامي ونياتي وغلا توجه إلى من كفاني سوء بل متجي ودرو وسكا كلايا حفيظ المانع جملة الغناء ولغاد بابا بهم أزهر النسكا كلام وقد سكر بمخاتما لمن الله فرق الكلام زازا دنكا كرم توسط الكل يا خير مرسلين يا خير مرسلين يا خير يا خير يا خير مرسلين يا خير مرسلين كصب رسول الله دفل لما قد يتعلم محمد رسول الله عليك صلاة الجبوة بل ليس مجني أخجل المسكا كشفت الجامع وشتنا من عليك سلام وفار يسر الملكا كلوب يا مفتاح يا مفتاح ونجلتها وقبل الإله زحزحت والجهل والإفكار كسوت كما تامت زالوا رجالا ومن قبله على سيا يا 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 خير من فكا كسرت لجا خلدا وكل حميته بحمز الذي ما مسكا مسكن اسكا كواسو.
Jërëjëfe Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëfe Borom Touba.
Jërëjëf Borom Touba.
Jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Xam naa sama mbokk ndawee ni dañoo xiif, moo tax dégguma seen baat. Ñi ngi santaat borom bi buur bi subhanahu wa taala, di julli ci nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi dellu yeesalaat sunu moomeel ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, waaye di ko jaarale suñu bunt ci moom jëmmi Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér, mu sax fi dàkk. Noonu lañ koy ñaanalee sunu maam Serigne Khalid mu borom Daaru Muxti ak Serigne Amdi Khady Fall. Di ko ñaanal kilifa diine yépp fu waay mën a nekk ci àdduna bi. Di ñaanal mboolem jullit yépp rek, rawatina murit yi. Am mbégte lool nag teew fii ci kër Serigne Touba. Ñun ñii ni nga xam ne ay jam-jamaatam lañ, mu mel ni tamit dañoo yor tur wi. Kon ñun defe naa bu nit ñi santee benn, ñun fukk lañ war a sant ba téeméer. Wax dëgg Yàlla, di santaat bu baax a baax, ndax ki ngeen darajaale bis bi dafay kenn ci ñun, di kenn ci sëriñ bi, waaye di kenn ci sunu jëmm ji. Ndax baay la, xarit la, mbokkum taalibe la, soppe la. Li nga xam ni dafa dajaloo ci moom mu liyee ñu ak sunu jëmm ji dafa bari, buñ ko doon lim defe naa dog fi la ñuy fekk. Gannaaw ba mu jaaree fa mu jaar ak Seydina Ousmane ba noppi, ak fa mu jaar ak Cheikh Ahmadou Kara, ba tax ñu sopp ko, bëgg ko, teg ko fi ñu ko teg, waaye dañoo wëlbatikuwaat man moom ak sëriñ bi képp. Sëriñ bi yëkkati ma, boolewaat ma ak moom, loo xam ni ñeent fekkewuñ ko, man moom la ak sëriñ bi. Sëriñ bi jox ma ndigal ci moom, wax ma li may wax ca moom. Moo tax fu ngeen ko gis wala fu ñu tase rek ngeen gis ni may doxaleeg moom. Loolu ndigal laa ci am. Moom it mu doon loo xamante ni bi nii mi ngi koy suuxat di ko rafetal saa su nekk, wax dëgg Yàlla. Te nag mënoon na ko cee bañ a fekk, waaye du ko, te du ko wàññi dara, wallaahi du ko wàññi dara. Waaye li sëñ Fallou wax, ñu baax ñi wax ko léegi, murid saadix wa nabil moom boo ko doonee daf ci am yoo xamante ni bi nii doo ci mucc mukk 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 mukk, doo ci mucc. Moom nii mu mel rek nii la mën a mel, te nii la war a mel. Nii mu mel nii moom Yàllaa ko defaral boppam, wax dëgg Yàlla. Kon moom bu ñu yeewee ci moom nuyoo bi, murid yépp dañuy dugg ci biir di ziar waa kër gi, di ziar bu baax sëñ Maam Cerno. Bu ñu ko tuddee rek ñëpp dañuy dugg ci biir kuréel Abdullahi wa Xaadim Rasul. Sunu bàyyi fi toog ñëpp di nuy imaam, sunu ñaari imaam yi ñu ngi leen di jox seen yéeguwaay la ñuy wax, di leen ñaanal sunu borom gën leen a kàttanal bu baax a baax. Buñ tuddee Serigne Mahmoud nag, ku ne dina xam li tax ñu tudd ko, ndax moom day bàyyi di nijaay, di xarit, di bàyyi taalibe, di magum taalibe, di lépp. Moo tax moom buñ ko tuddee rek ñi ñu bokkal Seydina Ousmane ñëpp dañuy dugg ci biir, ba ci Baye Ablaye Sow. Di nuyu jëruñ Serigne Saliou Ndongo, góor Yàlla moom mi nga xam ni ñii may safoo kuréel Abdullahi wa Xaadimu Rasul gii nga xam ni man dama leen di bégee di leen safoo, moom moo tax ba ma miinanteeg ñoom di leen dund. Fu ma ko gis rek laaj ko kuréel gi. Wax dëgg Yàlla, li ñu sëriñ bi tënk rek moo tax, waaye bu ñu sañoon moom lu ngeen xewle ak lu mu mën a doon, guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, bu ngeen gëstoo da ngeen ñuy gis, ndax ñun dañ leen di safoo te di ko seedeel ku tedd ki rek. Wax dëgg Yàlla, kon ñun dañ leen di ñaanal rek suñu borom gën leen a kàttanal bu baax a baax. Di baalu ñëpp àq nag, ndax shahru ramadan lañ nekk. Waaye li sëñ Fallou wax rek, maanaam ku tedd ki moom buñ tàmbalee ci moom yem ci moom, ñëpp dañuy dugg ci biir, ndax wax na ko sànq, danaan woor ba dog jot mu witti ci xob yi, ndax li dog gi doon farata mu muucu xob wa ne continuer ca mission. Bu xëdd jotee tamit mu defaat noona.
Ñun amuñu fayam. Kon nag la nga xamante ni daj na ko ci diggante Yàlla ak yonent bi ak alxuraan moo waral Baye Mouride de teraangaam gi demee nii, wax dëgg Yàlla. Te ku ne Baye Mouride Mbaye moom wax ngeen ko sànq, Tuubaa li hablin muridin saadixin lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati. Ba pare moom mu nekk un aspirant véridique et intelligent. Kon Baye Mouride nii rek la mën a doxee, ndax ñun dañoo juddu xàmmee gis ko ci teraanga suñu diggante jàmbaar ji. Man doon naa tutànk ba ni ma doonee mag, yàgg naa togg may xewlu, ndax yàgg na ko defal ci Ahmadou Kara ma cay mos. Jamono jee rek laa koy fàttali, da daan toog ba ci yàgg rek indi am xar mu rëy, kenn du ko jàppale, moo koy rey, fees ko, tong-tong ko, saam ko, bu paree ne Cerno jërëjëf. Comme man dama ko yàgg sopp, bu ko defee ma laxasu ko, mu laxasu ma, génne addiyaam jox ma, yeewee ko dem yoonam. Àdduna di dox ba sëriñ bi wax ma lam ma wax ca moom, ba sëriñ bi àgg ak man foo xam ne daf ne ma lii nag secret la boo xam ne man yow la ak Baye Mouride. Fàttaliwaat nag ko ko sànq. Léeg-léeg sax mu bëgg ma am yu ma cof ci micro bi, ma ne ko waaye amaguma ci ndigal, waaye wallaahi bis bu ma ci amee ndigal lu sit yi bari ma xeeb ñu wax ko. Ndax kat dañ lay ñaanal ku tedd ki gën laa kàttanal, defal la wér, gën a féq saw fan, ndax xam nañ ni borom fit nga, xam nañ ni bokkoo ci ñi ragal dee, waaye nag yow jógee goo fi, ndax da ngay missionnaire, da ngay missionnaire ku tedd ki. Dund ak dee nga yemale, xam nañ ko ci yow, waaye ñun ñoo bëgg nga gën fee yàgg te gën a wér, ndax dafa am loo xamante ne bi nii da nga ko war a gën a missionnaire, te liggéey bi daa tàmbaleegul. Li fi jot a teew jamonoy Seydina Ousmane ba tey wallaahi annonce la, waaye dañoo gëm ni 2025 bi la mission bi di tàmbali carrément, ndax dafa am loo xam ne war nañ koo séq, te sëriñ bi wax nañu ko te dégg nañ ko te it gëm nañ ko, wax dëgg Yàlla. Baye Abdou Karim bi yaa abi nelawee sama yaay ba ma jotee téléphone daf ne ma lenn rek laa lay ñaanal, gudd fan ak wér, ne ma boo guddee fan te wér di nga bari alal lool. Loolu la ma wax te gëm naa ko tamit, ndax bañ mujjee ànd ak sunu jàmbaar yi ca Ndindi, ñoom ñaar la ñu waxante, wax dëgg Yàlla leer na àdduna, àdduna daj nañ ci. Kon ñun amuñu lu dul sa jëmm ji. Kon ñun képp koo xam ni mi ngi lay safoo, ñun dañ koy safoo. Ku la cof ñu ne ko far ni mut ni yàq bu xajam, loolu maslaawuñ ci, te xam nga ni loolu la ñuy dund. Buñ ko waxul ci micro tamit xam nga ni loolu moo nekk suñu xol. Waaw, ndax dafa am loo xam ni jëf dafa yamut ak wax, jëf dafa yamut ak wax. Te Cheikh Ibrahima daan wax naan ba ëllëg ndax dinañ fay jëf di bàyyi wax. Kon nag li nga xamante ni bi ni moom la ñu ëmb suñu xol sax, suñu làmmiñ mënu koo génne, te buñ ko waxul, buñ jëluloon micro bi wax dara sax xam nga fañ la teg. Te defe naa loolu am solo, ndax bi nga dugg see wane nga ko. Di jaar sunu mag ji fi jóge léegi, soxna Maam Bousso moom Serigne Khadim, Khadimul Khadim conférencier, di ko ñaanal moom it mu nekk ci mission. Man mii ci liggéey laa nekk, waaye Baye Mouride damaa xamul lu ma koy def moo tax. Xam nga koo xam ne moom boo bu doonee sab soppe doo xam noo koy def, waaye moom xam na ni yi may xaar bari na lool wallaahi. Ndax démb rek daa dégg sama baat rek bàyyi lam nekkoon lépp fekk ma rue 11. Loolu teraanga gënu koo rëy, teraanga gënu koo rëy. Ma nekk ak moom ca bâche ba te maa ngi koy ñeewantal lool wax dëgg Yàlla, waaye moom mu xam ni moom ku tedd ki mooy nux nuxi ci biiram. Munu ma ba ma déggee ni yaa ngi ci barab bi, munumaa ñàkk a teew. Man loolu bu ma doyul dara dootuma doy. Waaw, ci lu nit ñu xam ak lu nit ñu xamul, maanaam li may doon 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 sa doom terale nga ma nu nekk, nu nekk jëflante nga ko man ci teraanga. Kon loolu nag dañ ciy reconnaissant bu baax a baax a baax a baax. Moo tax li nga bëgg dinañ la ko defal, xam naa ne, waaye bu ma dogee ba pare rek ma damay ñaan nga yewi ma rek, ndax ndigal yi ma nekk bari na. Waaye fii moom boo fi teewul woon sax man ma teewal la fi. Waaw, bu la yitte yi tënkoon nga ne ci mission ak luñ la dara jaale bis bi luñ la ko tuddee, boo teewul woon man bu ma teewee mel na ni Baye Mouride teew. Waaw, te loolu mbokk taalibe yi ñu ngi koy doxal wax dëgg Yàlla, di la ko seedeel ba ñoom xaasim ak mbokk taalibe yépp rek xamewuñ ma ak sa jëmm. Waaw, te loolu ak tawféex la, te ku nabil noonu ngay doxee, ndax uri li wajhi maliki sabila kulla muridin sadiqin nabila. Waaw, gannaaw boo doonee jullit doon murid, waaye dañ caa war a teg ku xellu, ku intelligent nga war a doon. Sëriñ Tuubaa nee na kooku mooy doon jëwriñ, kooku la ñuy wan yoon wi. Waaw, kon yow Da ngaa defaru bay defaree ba ña nga defar di defaree. Kon nag dara munta fees say bët lu dul ku tedd gi. Kon dañuy ñaan yaa njaboot gi sunu borom gën leen a kàttanal bu baax a baax. Kër Serigne Touba gi tamit doon kër Serigne Touba gu ràññeeku, ndax ku tedd ki moom léppam ay ràññeeku, léppam dafa fës, léppam day jëm kaw. Waaye tamit incha allah bii du ci des ginnaaw mukk, te dinañ ko ñaan, dinañ ci góorgóorlu, dinañ ci waxtaan ak mbokk taalibe yi, dinañ ci jëf, ndax dégg nañ leen bu baax a baax. Lépp loo xamante ne bi ni am nañ yéen ji rek, Yàlla na ko kàttan gi ëpp, ndax ku tedd ki moo ne basata ya basitu amala libridan fashkuru mu basatati daareni yàllaahu. Loolu foo dem ci kër àdduna bi, foo dem ci àdduna bi, ñun la kër Serigne Touba barab sàngam. Nee na Yàlla yow mi nekk fépp yaa ma yóbbu fépp, te fépp foo ma yóbbu defal naa la fa luy dund. Ba pare ne ko kon nag loolu nag ma ci sant. Waaw, ndax ci àdduna bi di nga dem yoo di nga dem, buñ tojee wax ji dina comprendre, bu ñuy tàmbali wax ji nag nit ñi duñ comprendre. Am na barab yoo xamante ne bi nii amul jumaa, amul jàkka, te am na kër Serigne Touba. Kër Serigne Touba googu dañ fay julli, julli ga ku ko moom Yàlla ak yonent bi, dañ fay jàng Alxuraan sunu borom a ko moom, dañ fay jàng xasida ku tedd ki. Kon moom mi ngi dundal sunu borom, di dundal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu tax mu ne ko foo dem ci àdduna bi di nga fa fekk kër Serigne Touba, ñun la barab sàngam. Chine ba Argentine ba les pays les plus reculés du monde am na kër Serigne Touba. Wax dëgg Yàlla ñu ciy sant bu baax a baax góor Yàlla Cheikh Mouhamadou Mourtada. Kon nag loolu nga xamante ne bi nii moom mi ngi koy yëkkati lislaam, di ko liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko jaamu sunu borom. Li murid di jàng Alxuraan ci àdduna bi par bis, di ko jàng ci xasida yi, di ko def ci salaatu ala nabi, di ko yëkkati zikrullah, di ko def ci ay baatu laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Pay googu daa xaj fii ci àdduna, xajul fii Sëñ Fallu. Li ngeen fi barkeelu léegi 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 rek dafa xaj fii ci àdduna. Benn bayitam rek xajul fii ci àdduna. Yaman yu liinu kulla tawdin chamaxa dakkan liya xaxar kulla jaanin basmaxa. Wax dëgg Yàlla ñun faaw ñu góorgóorlu xam li nu am, faaw ñu góorgóorlu xam li nu am bu baax a baax. Li nu war rek ñun, li nu mën a góorgóorlu ci ku tedd ki rek mooy solidarité suñu biir. Amuñu fayam, bu ñu doon xëy chaque jour di wàññi ay milliards di ko yóbbul Cheikh Mouhamadou Mountakha, du tax ñun ñu mën a fay ku tedd ki. Waaye niñ mën a góorgóorlu ci keppaaram rek mooy ñu bokk ndey bokk baay. Waaw Chérif, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ci yéen seen jëmm laa war a njëkkee kàddu gi, waaye dañ naan bët moom la koy fattu da koy jege lool du ko gis, ndax da ngeen a doon ku baax, doon ku yaatu, doon sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye doon murid saadix wa nabil, doon Baay Faal. Kon ñu ngi leen di ñaanal ku tedd ki sunu borom gën leen a kàttanal, gën a yokk xam-xam bi, gën la boole, gën la bàyyeeg Baay murid, ndax xam nañ bu baax a baax a baax a baax ni nga koy bégee, ni nga koy safoo, ni nga koy dundee, ak ni ngay dimbalee mbokki taalibe yi ci diggante Medina, Gueule Tapée, Fass, Colobane. Kon loolu ñu ngi ñaan mu gën a jëm ca kanam. Ku nu tuddul rek dafa fekk ne sunu xel moo fattu rek, waaye bu ñu sañoon ku ci nekk rek dañuy jaar ci sa tur ak sa sant, ndax sunu xol sedd na lool. Wax dëgg Yàlla sunu xol sedd na. Ba ma ko jëwriñ sëñ Saliou waxee, ca laa ko boole ci sama calendrier, def ko rappel. Rappel laa ko def ngir rek bañ koo fàtte, ndax weeru koor moom sunu borom daf ñuy natt, programme yi day tegloo lool, day bari. Démb maag sëñ Mahmoud mii ñoo nekk Gueule Tapée ba yenn heure yi, ma jóge fa demaat Medina ba fajar, jóge fa àgg kër ga, daanaka bi ñuy dallu 7 heures jot na, te teewul dañ ne bëreet rek waaj julli tisbaar, daal di waaj daal di teew. Wax dëgg Yàlla. Kon nag ñi ngi santaat ku tedd ki, di santaat bu baax a baax a baax a baax Cheikh Mouhamadul Mountakha ci nii mu ñuy gën a nampatal ci ku tedd ki rek ak jëfam ju rëy ci, di woowaat murit yépp tamit ak taalibe yépp ak jullit yépp ci li nga xam ne woote na ko ci jumaa ji. Ñu ngi koy fàttaliwaat ñépp ngir ñu gën cee góorgóorlu bu baax a baax. Di ziar bu baax a baax monsieur le maire Bamba Fall, ndax sëñ Maam Thierno wax la ko léegi ci teraanga gi. Bu fexoon lijjanti barab bi rek, terrain bi rek, joxe ko ngir jëmmi Serigne Touba rek day mat. Waaye nag mu góorgóorlu ci ak ñaqam, mu bari mbaa mu néew, góorgóorlu ba mu mel ni mu mel. Waaye nag loolu ak tàmbali la rek, ndax ku tedd ki moom amul tànk ginnaaw. Tayam gu nekk day gàccaal démbam, waaye ëllëgam gu nekk tamit daa war a gàccaal tayam. Moo tax sëñ Maam Thierno waxee ni mu waxee ci ni nga xam ne noonu lañ war a taaralee barab bi ak ni liggéey bi waree am continuité, ndax Serigne Touba moom du ne selaw mukk, déedéet. Même liggéey boobu fii bu ñu ko defee salle conférence, yëkkati fa ñu war a yëkkati, def la ñu war a def, beneen liggéey day daf ñuy xaaraat, ñu continuer waat rek. Bu ñeneen ñëwee fa mbir ya toll, ñoo ñu jël relève bi wëyal, ndax ku tedd ki moom dañ ciy dox rek, du nu taxaw mukk, te Yàlla bu nu taxaw, bu nu faatu woon sax du nu taxaw.
Bu nu faatoon ruug yi bu demee sax day sant ku tedd ki fa mu nekk. Wax dëgg Yàlla, ndax moo ko liggéey kat. Kon nag Yàlla na nu ko Yàlla fayal. Loolu day waxi wolof rek, waaye ñun ñëpp xam nañ ni muy demee. Ñun ñëpp du ko nuy xam sax, waaye ñun ñëpp xam nañ ni mbir yi di demee. Kon nag ñi ngi jégaluwaat bu baax a baax. Xam naa ne foofu la ñuy wàccee sunu kàddu rek, ndax kàddu gi duñ ci doyal.
Nga tax man na ko ma woo Sëñ Tuubaa noppi naa, waaye dama jëlaat bis ba nag woo Xaadim Jaañ ni ko man de samay sang, samay sëriñ, samay grand frère, samay dëkkaale, samay mbokk nee na ca kër Sëriñ Tuubaa ga noo ma jox bis bi, waaye may naa la bis bi, kenn joxatuma ko, yow nañ ko jox Xaadim Jaañ. Nga bu ñëwoon fii tey du ma giñ naa ci mbàggu xaside yi, du ma ci wax, damay toog ba pare rek dem, te li ma war a def dinaa ko def. Léegi nag comme que newu fi, dafa jël vol am fu mu dem, sama gaa yaa ngi nii, ñun ñii ñëpp nooy ne mu yebal leen nu ñëw. Kon man Ibrahima awma lu du ma bis bi du ma ci wax, du ma ci weesu rek, ñun ñëpp nañu maase bëgg Sëñ Tuubaa, loolu laa ci wax, awma beneen wax, ndax yéen du ñu ngeen ñoo xam dañ leen di yeddaka, di leen dànkaa foog, di leen wax li déedéet, mbir mépp ci bëgg Sëñ Tuubaa ne boo ko bëggee lu bon lu ñëw ci yow dana day, boo ko bëggee lu baax lu ne ci yow dana yokk. Beneen bi may wax man waxi kër gi laay wax. Boo paree Ibra li ma war a wax man Xaadim Jaañ a koy wax ci yéenay Xaadim Jaañ, amul lu ma fi war a wax man Xaadim rek, sama xarita, sama rakka, dafa am fu ma teg, bëgg ma ngir Sëñ Tuubaa, maag moom du ñu waxtaane lu dul màggal gi, ci la ñuy dund, maag moom ci màggal gi la ñuy dund, di ànd di dem ci daral yi, di jënd nag yu mag yi, di dressé, di joxe ay adiya, di séddale nag yi, mu koy def ak jom ak ngor ak fulla, di woo jànkatu xasida yi, di leen teral, di leen yëkkati, di def seen alal. Te dafa tukki, bu fi newoon ngeen xam li ma wax. Bu man fajar laay dem Touba incha allah, ci laay yóbbu nag yi, nag yi parqué ne naa leen, fajar laa war a yóbbu ndog yi fajar. Moo jógee fii rek camion yaa ngi may xaar, ñoom wër na ñi ma àndal. Bis bi bu fekkoon Xaadim Jaañ mi ngi fi, bu duggee damay roccee ko bàyyi ka fi dem, ndax dama war a dem sëñ bi, sëñ baa ngi may xaar. Xaadim Jaañ bis bii ni mu mel moom laa ko jox, awma lu ma jox. Man daal li ma wax mooy kër gi laay wax. Léegi dañu wax nii fii la def salle de conférence, kenn du ko def, mbaaru xasida nañ fii def salle de conférence. Léeg-léeg nga am koo waar, am koo waarul. Xasida yi nag pencum Yàlla la jëm bis bu ne. Léegi dañ may jox 300 000 fii, nu tekka si taabal ji. Ana nga kaay yow, kaay waaye kaay waaye dama lay jël si de, dafa am lu ma la bëgg di jógal. Waaw, dama bëgg mu taxaw fii, ñi fi nekk ñëpp joxe addiya nu bo ñëw nga fi mu ne bu baayam doon dund, bu may ñëw maa ngi nooy ànd.
Waaw, moo tax ñëw naa.
Maa ànd ak baayam ba dugal ko ci bàmmeel sama loxo.
Dëgg la, maa ngi yow ko teertu ci biir bàmmeel.
Mu ma nekk ci bopp bi, mu ne ci tànk yi. Déglu leen ñi ci biti. Li ma bëgg mooy kër gi ñun murid yi noo ko defar, kenn duñu ko defaral, kenn duñu ko defaral. Fii ba fii yaa ngi doon wax sax sóoróol fii, kër gi xat na ba sóoróol xaju fii, sóoróol dafa am lu muy lekk. Fépp foofu jàngee xasida kon lépp sóoróol la. Joxal njogam. Xam nga lu ma bëgg nu wut 300 000, xam nga lu ma koy doyee 300 000 dañ leen koy jox, njaga imprimerie ngay def, yaa may dégg, nu defar 10 000 cartes. Ñun murid yi ku ne jënd benn carte ci 10 000 muy 10 millions nu def ak mbaar mi. Aywa, na indi leen xaalis bi, def leen fii, ku ne na ci def na 300 000 yi mat, nu jox ko jëwriñu daara ji, nu defar 10 000 cartes. Murid bu ne jënd benn carte muy 10 millions def mbaar yi sëñ xasida yi. Aywa, na ñëpp def, na ñëpp ku defe ne Serigne Touba mën na laa dimbali ci xasida yi, nan def mbaaru Serigne Touba bi fii léegi léegi léegi. Wàññi leen ko, wàññi leen ko, nan ko wàññi ba mu mat. Ñu fi nekk moom Cheikh Diawara tooga ni ngeen wàññi ko. Mohamed ci leen.
Dak